Ñii xeex ba mu egg, nga lekk sa ceeb ba suur te fanaan ci sa jongama, taxaw jiital sa biir naan dañuy daaneel gouvernement Ousmane Sonko. Loolu ku ko dégg xam ne dégg ngay fen de. Waaw, merci Diomaye, jërëjëf. Léegi nag ñëpp ku ne bàyyil sa bàyyi. Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Dafa mel ne président Sonko day waxoon na ko député yi de, mission censure la xawma. Nee na ngeen Abdou Mbow nee na day tas gouvernement bi. Waaw, suba kuy tukki na nga toog ma dugal mission censure daaneel gouvernement bi. Abdou Mbow, da ngaa féragut cim nen. Ndaw du sóoru maasum baayam sàkkaam ku maasum maamam. Ndaw du sóoru maasum baayam sàkkaa commencé ak maamam. Abdou Mbow, lu Ousmane Sonko di politique xëjut ci seen bopp yi. Yéen ba ngeen ko ŋaaye, est-ce que daal so lu ngeen fu ngeen mujj? Lu ngeen di xaar daaneel gouvernement bi? Lu leen Sonko waxoon dara du ngeen ko daaneel. Lu mu leen mas a wax dëgg la. Kii parce que alxuraanul karim, Sonko yaay champion. Waxoon ngeen ko de pourtant ban waxee ba ci suba sa nga génneen du ngeen daaneel dara. Lu ngeen daaneel yéen a fa daanu ba ne ŋaañ. Yéen moom miirub Assemblée nationale bi, yow Abdou Mbow, boo ko rombee xool ko dong ma xam ne jom xëyut ci yow, gontu ci yow, ndax yow sa ngir dundoon na ci dugg assemblée moom. Yaakaar naa ko, yaakaar naa loolu. Waaw, loolu moom njort naa ko, sama njort bu rafet laa ci am. Ñeneen ñi ci ay Farba Ngom ak Gaynde Kura Make, ñeneen ñi doon wax ñoom dooleeg ñoom ñëpp. Cheikh Abdou Mbacke moom bopp ba léegi yaa ngi buruxlu, ma ne pat di la xool. Maa ngi doog a am sa jot na Cheikh Abdou. Maa ngi xool nag liste yi Touba ba ma dégg ci Cheikh Abdou Mbacke, danaa xom ba xam nag moom ñun galu day bay baaba di dundee wala déet. Te gëm naa ne doo ci nekk assemblée moom, dégg rek nga koy def léegi, insha Allahu rabbi. Gars yi, focus, président Ousmane Sonko mooy sunu leader te lépp lu mu wax dana ñëw. Fii la gars yi Abdou Mbow taxa di yëkkatee mbagg, xamul ne boobu baayam Ousmane Sonko ngi toog. Bi mu xëyee, bi mu ko tontoo ne dara du ngeen ko def, booba laa am xel mu dal ne gouvernement Ousmane Sonko. Waxoon naa leen xeex lañ def ba fal ko fa. Ay waxi kese daaneelu ko te du masa daanoo ci waxi kese, barke Seydina Muhammad. Ndax lu dëgër booy dañoo xeex ba ñenn ñi jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñenn ñi xeex ba laago, ñenn ñi xeex ba ñu génne leen réew mi, ñenn ñi xeex tëdd ci kaso yi, ñii xeex ba mu egg, nga lekk sa ceeb ba suur te fanaan ci sa jongama, taxaw jiital sa biir naan dañuy daaneel gouvernement Ousmane Sonko. Loolu ku ko dégg xam ne dégg ngay fen de. Waaw, merci Diomaye, jërëjëf. Léegi nag ñëpp ku ne bàyyil sa bàyyi.